Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Plan de guerre bu toj la kilifay réew mi bëgg a teg ci réew mi ngir jële fi ñàkko kaaraange. Ubbi leen L'Observateur. Ministre intérieur moo nekk ci tegi pexe ngir jële insécurité ci réew mi. Ca pexe yooyee, journal bi nañu bokk na ci tegi sémi ci réew mi ngir ñuy saytu dëkk bi. Police bu ca nekk ñu jox la ñaari wata ñuy def ay patrouille guddeeg bëccëg, defi vidéo surveillance ci Ndakaaru ak li ko wër. Moto yeeg scooter yi ñu sàkkal leen waxtu wu ñuy daw, jël ay motard ñuy daw ci réew mi saa yu ñu xëyee di rëbb ay délinquant. Le Soleil nañu plan national boo xam ne ak déggoo da cay am, ku ca nekk dugal ca loxoom. Loolee le président Macky Sall bëgg ngir xeex ak délinquant yi. Le Quotidien nañu président de la République jël na yat wi ngir defanteeg defkati ñaawteef yi. Le Témoin nañu li ñu naan dëkkub dóore fa yoo koy tas, noonee le président Macky Sall bëgg a doxe. Teg na plan de riposte, plan national de lutte contre la délinquance. Ministre des Forces armées ak ministre intérieur, journal bi nañu président jox na leen ay instructions yu far. Vox Populi mel ne ku naan ñu bu président yeexee ci plan yeeg pexe yi rek ay am ci réew mi, ne bandi yaa ngi mel ni fitt gu mbër sànni. Démb ci guddi dajjiwuñu ab magasin, dajjiwuñu ab wari, ab clinique la ñu braqué, mu di clinique urgence cardio, jël fa ñaari télé écran plat ak 120 020, junni doomi aadama ak 995, 1995 doomu aadama faatu nañu ci réew mi daaw ci catastrophe. Sud Quotidien nañu xibaar la bu ñu nangoo ci waa protection civile. Ci lim boobee mu di 1995 doomu aadama yi, 651 yi di 651 yi ci accident la ñu faatu ci tali bi, 265 ya dañoo lapp, 17 ay taaxa daanu ci seen kaw, 20 ya ay dënnu moo leen rey. Ñu des ci bakkan yi des ci réew mi ci Mali foro. Maam Cheikh Gueye di moodu moodu bi ñu fitaloon bërki démb ca kër Mbay Fall, Les Échos xëy nañu xamal li ko jotale woon ak wayu yi ko fetal. Ñetti samba boy la yu duggoon ca quartier Kamb ga ca kër Mbay Fall ay boori une heure, yor seeni fetal, ñëw fekk waa ji Maam Cheikh Gueye muy gaare otom, ñu bëgg a nangu oto ba, waaja bañ, ci la ñu ko dóoree ñaari bali fetal. Maam Cheikh Gueye ab moodu moodu la bu nekkoon ca Italie, 40 at ci la toll. Ibrahima Gueye mooy turam dëgg-dëgg, ñii naan ko Maam Cheikh Gueye, ña ca des naan ko Lamp Gueye. Semaine bii di ñëw ca la waroon a delluwaat Italie. Fa ñu ko fitalee, journal bi lañu fekk nañu fa benn duy ak mbaxana mu bula. La Tribune xëy ñu moom it nitti li histoire Maam Cheikh Gueye mi ñu faat ak fetal. Bàyyi na ci ginnaaw soxna ak ñaari doom yu ndaw, kenn ku góor ak ku jigéen. Siyaaka Ndong bu La Tribune nañu ci journal bi, bi ko Samba Boy yu songe fital ko, dañu ko bàyyi foofee muy sukuraat. Benn waay bu ñu naan Diba moo ko jël dugal ko ci watam, yóbbu ko urgence bu hôpitalu Pikine. Ba mu yeggee ñu jàllale ko réanimation, docteur def ci seen kéemtalaay kàttan, waaye fa la ay fanam yam. L'Observateur nañu mbir mi li ci gën diw tiis, li ci gën diw naqar moo di Maam Cheikh Gueye bi ñu koy fital muy faatu, booba jabar jaa ngi taxaw, lépp ci kanamam la xewe. Maam Cheikh dafa yóbboon yaayam mu ñibbi isin benn tali, ba mu dellusee ba yegg ca këram nga ca quartier Kamb, kër Mbay Fall extension, di gaare ca la séenée benn oto bu taxaw ci ginnaawam, faaree di tàkk. Ndekki oto ba dafa càng fa mu nekk, ab Peugeot 407 la. Ñetti waxambaane génnee ca ñëw na Maam Cheikh jox ñu sa oto, waa ji bañ, ñu nekk ca di xeex ak moom ba gaañ ko, doyu leen ñu dóor koy balu fetal tegal ko ci dem seen yoon. Ca la jabar ja génnee fa mu làqatu woon, yuuxu wallu, nit ñi ne kër kër ne këpp daje fa. Adja Fatou Thiam mi yaayam moom Maam Cheikh Gueye wax waa L'Observateur li mu mujjee waxante ak doomam. Nee na Maam Cheikh Gueye dana ko woon bala may dellu Italie dinaa fi ñëw baali su la àq ndax sonal naa la lool. Soxna si ne ba ma wàccee ba ma dugg sama kër mu wan ma ginnaaw, ku ne ma woon bisub keroog ngeen mujjee gisante duma ko gëm. Li neexut a gëm mi ngi ci L'Observateur. Ndogal a gaaw te mën a bette. Cheikh Kanté ma nga ca kaso ba. Ubbi leen L'Observateur, page 11 fa la xibaar ba nekk. Cheikh Kanté mi bokkut ak docteur Cheikh Kanté, directeur général bu port. Waa ji Serigne Mountakha Lo la tudd, dëkk ca quartier guñ bind ga ca Touba, am soxna ak ñetti doom. Waaju bari tappale la te ñeme ay luy xóor. Da doon wër di wax naan moom mooy docteur Cheikh Kanté. Journal bi nañu bari na ay kilifa diine yu nekk ci réew mi, waa ji dóor na leen maxtu ba xolam sedd. Moom waa joojee doon Cheikh Kanté Kantelo, gendarmerie dóor na ko maxtu.